Plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV, programme yi nga xamante ni saa su ne dañu am mbégte di ci ànd ak yéen. Tey nag ñu amati mbégte toog fii dalal fi kenn ci suñu gan di Fallou Mar Diagne, ex membre Pastef, borom Pastef authentique. Tey moom la ñu dalal, fas yéene waxtaan ak moom, notamment ci sortie bi Ousmane Sonko def sur le fonctionnement de la justice foofee ca daje mun a am ak sénégalais ya nekk foofee ca Maroc. Sanction également yu waa CAF wàccee ci Fédération sénégalaise de football. Yeneen ponk également yu fës ci actualité bi, notamment 4 avril bi nga xamante ni dañ ko fas yéene yóbbu foofee ca Thiès, muy annonce bi nga xamante ni xamal nañ ko, xamle nañ ko plutôt ni ki démb en conseil des ministres. Yeneen ponk également yu gën a fës ci actualité bi dina ci bokk, notamment placement sous mandat de dépôt bu Pape Malick Ndour. Tey lu ñu mel la ñu fas yéene waxtaanee ci bi lépp jotaay. Am naa mbégte loolu recevoir la, sama sëriñ sëñ Fallou. Maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu, di la dalal.
Au plaisir de te retrouver encore.
Non, plaisir partagé.
comme ni ngay nuyoo, au Plaisir bi moom ah ñëpp la neex. Au plaisir aussi de retrouver les fidèles internautes et followers de Sénégal 7. Penda, di la nuyu, di la wax ni Vraiment yaa ngi may sëriñoo, ñu nangu ko rek.
Maa ngi lay fay.
Di wax ni tam aussi ñu ngi nuyu monsieur Diop. Ah, di am mbégte tam ci plateau yi ngay def, di ko suivre tout le temps, ñi fiy jaar ñëpp. Ku lim da ngay juum. Mais di nuyu sénégalais yi, di leen wax ne leen maa ngi à votre disposition, incha Allah.
Macha Allah. Alors Fallou, noo jàngatee dans l'ensemble li nga xamante ni moom moo di ndogal yi wàcc dem ci Fédération sénégalaise de football ñeel ba tey li nga xamante ni moom moo di coowal final bi, jafe-jafe yi fa sénégalais yi jànkonteel également? Tey tamit à rappeler que ni mooy nekk procès sénégalais yooyu, supporters yi ñu fa jàppoon foofee ci Maroc. Tey la ñuy xam seen mujjantal ci jamono bi nga xamante ni également le PM Ousmane Sonko mi ngi foofee, mi ngi nekkoon ca Maroc, jóge na fa tey, mi ngi woon foofu ngir amal fa li nga xamante ni moom moo di rencontre bi dugg ci ñu gën a ñoŋal li nga xamante ni moom moo di ñaari diggante yi. Am na sax ay xibaar yu fi juboon ci ba mu fa teewee doon wax ni bàyyi nañu supporters yi. Après la fédération def ci communiqué pour leeral lu ñu mel que ni bàyyeeguñ leen ak yu ni mel. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, mais Penda, xam nga jàngat bu biñ ciy am rek mooy décision CAF bi, ñëpp a ngi ko doon xaar, mais décision de la honte la.
Papa Alé Niang nee na c'est scandaleux.
C'est scandaleux vraiment, ñëpp a ngi koy wax, àddina bi yëpp loolu la ñuy wax. Parce que mbir la moo xam ni kenn xaaru ko woon. D'autant plus que Sénégal
Hier tard dans la soirée lañ ko yëg.
Waaw, ci guddi gi lañ ko kii. Man j'étais en direct ci benn chaîne de la place. Après ci la ko l'animateur d'ailleurs sax, Pape Ngagne, maa ngi koy nuyu. Moom moo joxe information bi. Donc mu doon loo xam ni doon nañ xaar plus nag, parce que man décision bi vraiment que c'est scandaleux, mais tane na quoi. Waaw, parce que trois matchs foog naa pour Pape Thiaw. Deux matchs pour Elimane Ndiaye. Elimane Ndiaye deux matchs la. ak Ismaïla Sarr.
Deux matchs, Ak Ismaïla Sarr.
Mais fii problème bi nekk mooy marocains yi bi ñuy agité wu di diaboliser, di manigancer pour lan, maanaam faj seen naqar ci li nga xam ni la leen Sénégal chippé li nga xam ni mooy Coupe d'Afrique bi, parce que waajal nañ ko 50 ans, bëggoon ko, mënuñu ci jot. Du dëgg. Maa ngi dégg sax démb ci émission bi sama suñu doyen Moustapha Diakhaté wax lu am solo. Nee na Maroc, ñun ak ñoom suñu diggante dafa yàgg, dañu am ay relations historiques. Dañoo nangu ci ñoom Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Tey ñu nanguwaat ci ñoom Coupe d'Afrique bi nga xam ne, mais c'est des frères. Loolu sa frère rek nga ko mën a def, du dëgg. C'est un pays frère. Bu ñu fàttalikoo li nga xam ne tey moom la le roi Hassan II wax en 89 bi ñu amee suñu digganteeg Mauritanie, mu ne la Mauritanie est un pays ami, mais le Sénégal un pays frère. Donc mu doon loo xam ni Maroc suñu diggante dafa yàgg. Mais nag Coupe d'Afrique bi aussi, il faut que ñu wax ko comme ni ko El Hadj Diouf waxee rek. Te Sénégalais yëpp gisoon nañ loolu. Tout au début Marocains yi amoon nañ yéene ci Sénégal, bëggoon nañ ñu dem finalu ensemble, te doon nañ ko wax. Man mii, comme dama doon échanger ay maillot yu demee noonu, am na ñu ma doon commandé maillot pour des frères marocains yu nekk à l'extérieur, parce que dañ gëmoon ni ñoo Sénégal ñooy finalu, te dañ bëgg final bi neex. Xam nga. Donc yooyu yëpp rafet ba final bi. Donc nag xam nga final ku ci nekk sa bopp ngay. Voilà, sa bopp, sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Mais li ci xew te ñaaw rek mooy le fait que ay stadiers di nangu benn serviette, le fait que ay joueurs yoo xam ne dañu génn, amuñu sax maanaam autorisation, bu fekkee remplaçant nga, venant des arbitres yi nga xam ni ñoom loolu mooy seen métier, ku mel ni Malang Diédhiou. Maa ngi dégg mu koy expliquer ne le joueur Maroc bi nan la tuddati, man joueur yu bees yi léegi daanaka bu dul Ibrahima Mbaye ñu ci bëri rag non Bu dul Ibrahima Mbaye, ñu ci bëri xaw ma seen tur, surtout marocains yi, à part ñi nga xam demoon nañ Coupe d'Afrique, ay ñoom Hakimi yu demee noonu. Mais nga ñëw ci but adverse bi, ne da ngay jël ay serviette, comme quoi que ni xëy na ay xon moo ci nekk, wala xëy na da nga bëgg déstabiliser.
Moom it ñu sanctionné.
Dañ ko sanctionné, voilà. Fait yooyu nag yëpp regroupé wu. Man xamoon naa ni même bu ñuy sanctionné.
Un match lañ ko suspendre avec sursis.
Waaw, avec sursis.
Ak Sabari tamit moom it trois matchs de suspension.
Sa foog naa Hakimi deux matchs la, mais avec un match sursis quoi, Hakimi. Mais quoi qu'il lu ci mën a am rek mooy ñu ngi doon xaar.
Man Hakimi de un match laa gis avec sursis.
Kon loolu la, mais liñ doon xaar
Tandis que Sabari écope de trois matchs de suspension. Fédération marocaine de football ñoom it ñu sanctionné d'une amende de 315 000 dollars. Fédération sénégalaise de football ñoom ñu doo war a fay lu toll ci 615 000 dollars. 615 000 dollars nag, boo ko xaymawee en franc CFA, sëñ Fallou, dina la jox lu toll ci 337 millions.
400 000 presque.
Waaw, presque 400 millions. Moo tax ñu ne ñoom ñëpp seen sanction yi boo ko boolee daanaka xaaju milliard la, parce que Pape Thiaw tam mi ngi war a fay li nga xamante ni moom moo di 100 000 dollars. Sélectionneur bi moom Pape Thiaw ba pare dina toog lu toll ci juróomi match yi nga xamante ni dañ ko ci suspendre. Ki nga xamante ne moom moo di Iliman Ndiaye ak Ismaïla Sarr di ay joueurs, ñoom ñaar ñëpp dañ leen suspendre ci ñaari match ku ci nekk.
Léegi boo ko xoolee mooy CAF li ñu gagné ñun ci Coupe d'Afrique bi
Moom lañ xaaju.
Lañ bëgg jëlaat seen wàll. Mais tam CAF tam aussi, mais CAF ñoom duñu sanctionné seen bopp, amuñu responsabilité ci li xew.
Moo tax ñëpp ni c'est scandaleux. Ah, te pare ñoom.
Arbitre bi amul responsabilité ci li xew.
Ñoom pourquoi ñu sanctionné Ismaïla ak kii mooy propos yu ñu tenir envers l'arbitre.
Yi ñu tenir, Waaw, mais arbitre Mais loolu c'est injuste, loolu mooy scandale bi en réalité, parce que ñoom dañ war a sanctionner seen bopp.
Kon kay jàpp nañu ñëw arbitre bi deful dara.
Léegi nag gars yi, man je pense que duñ bàyyi noonu, dinañ dem ci tribunal arbitral du sport. Am nañ ay avocats yoo xam ni ils sont à la hauteur, ku mel ni le doyen Diagne la, Seydou Diagne. Xam nga ñun dañ, man dama fàtte woon sax Seydou Diagne, parce que bi ñuy wax man maa ngi xalaat ku mel ni ay Aïssata Tall Sall, maa ngi xalaat ku mel ni ay maître Moussa Sarr, maa ngi xalaat maître El Hadj Diouf, mais ndekete Seydou Diagne tam mu ngi ci ruq bi te yàgg na ci sport bi, n'est-ce pas? Donc yaakaar naa dina am recours, ñoom dinañ ko topp.
Ah, il le faut de, parce que suñu xaaju million moom mënuñu, maanaam suñu milliards yi moom mënuñu ko séddoo.
Mais est-ce que amul risque tam aussi recours bi nga def ko ñu corsé daani? Bon, yooyu yëpp parce que booy xeex ak ay.
Moo tax il va falloir que ma recevoir fii benn journaliste sportif comme ça mu décrypter ñu la situation et ce qu'il y a lieu de faire.
Très bien. Exactement. Loolu da ciy am solo. Loolu da ciy am solo, parce que situation bii nii dafa délicate. Maanaam ñëpp gis nañ ni CAF dañ doon jàppale Maroc, am na ay peut-être ay mbir ci suuf, mooy li Ousmane Sonko di wax rek te dinañ ci ñëw, les grands bandits se canardent lors du partage du butin. Maanaam li ñuy wax mooy cartel la boo xam dañ doon sot Sénégal pour nangu coupe bi ci ñoom. Yàlla farak ñun.
Ah, mais ñoom sax seen requête bokkoon na ci ni nañu annuler li nga xamante ni moom moo di coupe bi ñu ñu jox Sénégal.
Mais loolu xam nga tam loolu. Mais loolu Marocains yi bu ñu annulé woon coupe bi, jël annulé kii bi, verdict bi, jël coupe bi jox leen, est-ce que dinañ am fierté jël ko di ko def seen ay kii?
Après nag
Mais loolu pour man loolu kenn du ko gagné coupe. Un vrai vainqueur doo nangu loolu. Un vrai champion.
Liir naa ko tey Ci xëtu yéen kaay yi.
Mais Sénégal de gëm naa ni tey bu ñu demoon ci xare, li dal Maroc bu ñu daloon fii ci réew mi, ñu bëgg nangu coupe bi jox ñu ko, di nga gis ay borom jom yi taxaw fii na leen bëggatuñ coupe bi na dem, parce que loolu fair play la quoi.
Ne loolu bokkoon na ci seen Coupe bu ñu joxe sax ba célébré ko ba pare.
Match ci terrain lañ koy gagné.
Xale yëpp wàcc sur le terrain célébré ko.
Ah ouais. Ay porté ak yooyu dafa xewi quoi, loolu porté lay niru ci nawetaan lañ ñu bëgg yóbbu. Vraiment, te loolu c'est une honte pour l'Afrique. Xam nga du loolu donte nag football bi moom fépp la amee problème. Même FIFA dañuy am ay mbir. Gis nañ sanctionné nañ fi, même UEFA sanctionné nañ fi ay Juventus ak yu demee noonu. Football bi moom fépp la amee scandale. Mais Maroc seen Coupe d'Afrique dafa neex ba fin bi cat dugg ci.
Cat dugg ci. Alors au même moment, le premier ministre Ousmane Sonko mi ngi woon foofee ca Maroc. Maa ngi lay fàttali sànq ni ci la sax ñu bëri jàppoon ni 18 supporters yi ñu jàppoon ni dañ leen di bàyyi finalement. Après ci lañ jot benn communiqué bu ñu xamal ni bàyyeeguñ leen et que ñoom sax tey la ñu war a taxaw ba tey na ñu ngi ca Maroc, ginnaaw ba ay jànk jàmmarloo yu fa jotoon am seen diggante ak supporters yeeg ñi yoroon sécurité ak yu ni mel, ci lañ leen jàppee woon, teg leen loxo boobu ba tey ña nga fa.
Waaw, xam nga tukki Ousmane Sonko bi c'est historique déjà, maanaam c'est pas c'est historique de Pastef, mais c'est historique diggante Sénégal ak Maroc. Parce que gis naa benn arrêté, benn décret laa ko mën a tuddee, boo xam ni Senghor moo ko defoon en 1900 sos kañ la, bon fàtte naa date bi, mais avec Lamine Gueye. Boobu Lamine Gueye moo nekk fi nga xam ni mooy Assemblée nationale, di ko wax ni ko 30 accords, xaw ma 18 accords yoo xam signé nañ ko digganteem ak suñu diggante ak le roi Hassan II muy Maroc. Kon dafa doon loo xam yàgg na fi, taarix la.
Commission mixte, Ousmane Sonko dem na.
Ñu yàgg sekk ñoom lu bëri jëm ci wàllu kaaraange ak yu nu mel.
Am fa. Très bien. 17 accords la fa.
Sénégal tamit yàgg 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 solidaire ci Maroc.
Exactement, mais seen étudiantes yi sax di ñëw fi di fi jàng ci médecine ak yu demee noonu. Am nañ collaboration boo xam yàgg na.
Ba sax tey jii suñu ancien président war a mun a dem installé wu foofee ci Maroc.
Mais loolu du moo ko njëkkee. Nee nañ Senghor bi mu fi jugee Maroc.
Ñenn ci waa Pastef ci commentaire yi ñu ne Maroc balaa ñuy xam ne mere ngeen ñu rek ngeen
Ngeen delloo ñu ne ñu ngi naan sax nañ def essence ñu jox leen ko bi delloo ñu Macky Sall. Ce qui veut dire que Pastef moom dañu am problème, mais dinañ ci ñëw. C'est que 17 accords yi nga xam ni taxoon na Ousmane Sonko jug, daf ko yàq ci communication. Moo tax man xaaruma ci lu bari, très sincèrement. Xaaruma jëlal la.
Non, c'est pas grave.
Waaw.
Wàññi ci dara.
Xaaruma ci lu bari. Li tax ma ne xaaruma ci lu bari mooy Ousmane léppam politique la. Ousmane léppam politique la.
C'est normal, c'est un politicien.
Non. Waaw, mais xam nga tam politique daa am fu muy yem. Dafa am le temps de la politique ak le temps de l'action. Ñoom dañ politique pendant combien d'années? 11 ans wala 10 ans, yóbbu ñu ci gatsa gatsa, plombé réew mi, indi fi benn situation psychose boo xam ne ñëpp jaaxle ci réew mi, ñëpp tiit ba am ñu bëri ñoo xam ci lañ leen voté. Te lan lañ doon proposer Sénégalais yi? Politique bu ñu demee ba voté ba pare, dañ war a temps de l'action moo jot, n'est-ce pas? Mais biñ ñëwee ci nguur geeg léegi, dañ nekk di politique ba pare nekk ci règlement de compte. Mais lan la def Maroc? Déjà man bi muy dem, dama ni c'est l'occasion suñu diplomatie, Ousmane Sonko changer fusil d'épaule, indi benn situation boo xam ni obtempéré, doon diplomate. D'autant plus que am nañ Cheikh Niang mu ñëw remplacer ki nga xam ni moo doon suñu ministre des Affaires étrangères. Cheikh Niang ñëw commencé di corriger affaire bi. Donc man bi ñuy dem, maa ngi naan c'est l'occasion, Ousmane bu demee peut-être dina waxtaan ak les autorités marocaines, mën nañ sax bàyyi Sénégalais yi ñu fa jàpp parce que situation bi ñu leen jàppee.
Ah, mais est-ce qu'il ne l'a pas fait? Xam nga tamit lépp la ñuy communiquer.
Non. Non, d'accord, mais du leen, est-ce que dina leen indi? Bu leen doon indi, duñ jël di jéem a profité ci benn situation boo xam des gens yoo xam ni dañoo dem foofu am problème billet pour ñibbisi, ñu jël leen di leen présenter comme mooy ñi ñu jàppoon. Xam nga yooyu méthode Pastef la. Mais li may wax mooy parfois Sénégal da ngay wax, ñun suñuy wax des fois mën na bañ a àgg, mais lu ñu junj rek am na fu ñu ko teg. Xam nga bu ñu taxawee daan ne diplomatie Sénégal may na leen ñiñ fa jàpp muy ay supporters 12e gaynde ci situation yoo xam Coupe d'Afrique la, fête la, même bu fekkee compétition la, mais fête la, ñu am relation suñu digganteeg Maroc. Loolu diplomatie mënoon na ko régler. Déjà yaa ngi ne am nañ fa Macky Sall, ancien président bu fa dëkk. Senghor ma lay wax ni digganteem ak Hassan II, il paraît que bi mu jógee Sénégal dem sax Versailles, fële Versailles xaw ma Normandie, Maroc la njëkk jaar soo ko dem France, n'est-ce pas? Kon donc am nañ ay relations yu solide. Pour man foofu maa ngi dundee yaakaar ni Ousmane comme populiste la, dina def ba situation yëpp réunir pour mu mën a dem teg diplomatie, waxtaan ak le roi.
Mais teg na diplomatie.
Non, mais le roi.
Ba ñu xaatim fa ay accords yu am solo.
Non, Accords yi, non, waxuma accords yi, lu mu fi fekk la.
Mais accords yi nag démb gisuñu ko ci communiqué conseil des ministres bi.
Ah bon?
Man parcourir naa ko, mais bi gisuma.
Bon, man liiruma ko, topp ma conseil des ministres bi, mais bu fekk bon, peut-être que pareegul, ñibbisi na, est-ce que?
Waaw, mi ngi doon mi ngi doon mi ngi mi ngi je pense
Du c'était pour 3 jours. Tey la 29, tey la war a ñëw, n'est-ce pas?
Tey la 29.
Tey la war a ñëw wala suba lay ñëw, je ne sais pas. Mais li ci mën a am mooy avant may agsi si accords yi, dafa am lu xew, ñu jàpp ay compatriotes foofu ci benn situation boo xam ni voilà, Ousmane pour man doon na def le tout ba levier bu ñu am mu jéem ko activer, parce que Maroc buur lañ am, amuñu président. Buur bi lu mu digal mooy am. Tey justice bi bu jàppee buur bi du dugal indulgence, wax ak ñi mu war a waxal, dañ leen di libérer, parce que benn kàddoo fa am, du système présidentiel. Foofu lañ doon waxee suñu diplomatie mën na régler loolu. Mais attendons de voir, comme ñibbiseegul te tey la woon kii bi, peut-être que waxtaan na comme li nga wax rek, dinaa la rejoindre ci loolu. Peut-être que waxtaan nañ ci suuf te tey la gars yi war a taxaw, peut-être ñu libérer leen, mu indaale leen, présenter boppam comme un héros. Mais yàq na ko, parce que le fait que ñu présenter démb ay supporters yoo xam ni déjà ñenn ñi sax il paraît que amoon nañ ay relation ak ki nga xam ni mooy Khoureychi Thiam. Yàgg na ak Fadilou Keita, looloo leen fa yóbbu. Beneen bi mooy dañ doon ñëw tam pour profité waale comme billet yi cher na.
Ñibbisi na, ñibbisi na ni ki démb ci guddi.
Ah, ñibbisi na. Kon donc gars yi fa la leen bàyyi, n'est-ce pas? Li ñaawal mbir mi rek mooy Pastef defaat nañ li nga xam mooy seen manin.
Alors ci lu nu mel tamit, à rappeler que ni jot nañ fa xaatim lu toll ci 17 accord. Ci yooyu accord tamit, moom jàpp na ni nee na Diggante Sénégal ak Maroc war nañ ko war a mën a gën a ñoŋal ba ku ci nekk gën cee mën a gën war cee gën a mën a gis sa bopp. Ndax nee na ci accord yi nga xamante ni xaatimoon nañ ko diggante 2024 jàpp 2025 sax am na progrès. Kon nag jàpp na ne tey jii boobu progrès day wane ne rek yëf yi war a mën a gën a rentable si ñaari dëkk yëpp, ci wàllu koom ak ci nu mel. Aussi tamit ci accord yi fa xaatim jëm na ci wàllu éducation, wàllu infrastructure ak li nga xamante ni moom mooy wàllu enseignement bi ak yu ni mel. Donc secteur bu nekk rek am na ci li nga xamante ni moom moo di pàcc. Jàpp ni ñaari réew yi tamit football tuuti na ci di leen xàjjale, parce que seen relation loolu jiitu na li nga xamante ni moom moo di football, jiitu na tam li nga xamante ni moom moo di finalu Coupe d'Afrique. Lu ni mel du dal du ko gàkkal ci, en tout cas ci li nga xamante ni moo di doxalee ni ñaari. Mais également ci boobu les visites, moom le premier ministre Ousmane Sonko daf ci profité waale dem gisee ak sénégalais yi nga xamante ni ñi ngi foofee ca Maroc, waxtaan ak ñoom. Ci boobu lay waxtaan également, woon na leen ci ñu gën a jàppale li nga xamante ni moom moo di projet bu Pastef. Mais également yëkkati na fa ay kàddu jëmale ko ci li nga xamante ni jàpp na ni dëppoolu ak yoon muy doxalinu justice ci mi réew. Sa commentaire?
Waaw, mais mooy li ma wax, xam nga Ousmane tàmm na saa yuy weer Sénégal rek, lu ci ëpp bitim réew la koy defee. Te loolu mooy tache d'huile bi nga xam moo nekk ci tournée boobu nga xam ne am na fi suñu diggante ak Maroc. Tournée boobu mu def, tache d'huile bi mooy loolu. Daje na ak les Sénégalais ba pare, communication bi mu fa def daf ko war a seetaat, parce que communication bi balaa accord yi moom jarul ñu ci taxaw. Xam nga lu tax? Parce que nee naa la c'est historique, continuité la. Suñu diggante ak Maroc dafa mës a nice. Dañ leen daan jaay arachide, xam nga, di leen jaay huile brute, di échanger ak ñoom ci lu baree baree bare, ci wàllu yu bari dañ ci doon échange. Déjà Maroc, li nga xam ni Sénégal bi mu génnee ci indépendance rek, le roi Hassan II ak Mitterrand, ñoom ñooñu parrainé bañ dugg biir Nations Unies, n'est-ce pas? Kon daal yàgg nañu am ay relation. Loolu du sam problème, loolu continuité la. Mais discours yi ñu fa tenir, discours yi nga xam tenir na ko fa. Mais Ousmane Sonko, est-ce que du gêné wu mu ñëw taxaw naan les Sénégalais ne leen bu ngeen nekkee ci réew yi da ngeen war a am comportement bu rafet? Non, on se rappelle élection yi avant ñu ciy dem, ñan ñoo doon dugg ci ambassade yi di ko toj? Tey au Milan fa la demoon, fële Milan, waaw, fa la defee woon kiiwam, nan la tudd?
Mooy ba ñuy lancé diaspora.
Diaspora bond Milan. Mais Milan boobu tey, consul ba nan lañ ko def? Dañ ko toj, te ña ko doon toj di saaga di xataraayu lañ fa teg tey. Xam nga ñoom wane wuñ le bon exemple. Moo tax outil day rafet.
Abdou Mbow, honorable député Abdou Mbow, dafa def démb benn communiqué ci lu ni mel. Moom jàpp na ni, nee na Ousmane Sonko ba mu demee gisanteeg sénégalais yi foofee ca Maroc, nee na waroon na waxtaan ak ñoom ci seen nekkin, ci ñu ñuy defaree seen nekkin, ngi seen nekkin ci boobu la dëkk gën a meilleur. Nee na waaye lu ni mel defu ko. À défaut de ça, li mu nekk di def mooy di xas li nga xamante ni moom moo di la justice. Te nee na lu ni mel Ousmane Sonko dafa baaxoo di ko def. Nee na finalement Sonko nous fatigue avec la même chanson.
Mais c'est vrai, Sonko sonal na sénégalais yëpp, mooy li doyen kii wax.
Yoro Dia.
Ndo Yoro Dia. Te ñu yàgg ko wax.
Yoro nee na Sénégal benn problème la am muy Sonko.
Le seul et unique problème, c'est Ousmane Sonko. Xam nga lu tax? Il est égocentrique. Xam nga lu tax? Dafa jaay sénégalais yi loo xam ni sunu borom mi nekk ci biir xol yi, xam nga yàlla dafa ni xajuma fenn ci jaam ñi, xajuma ci àddina, mais xaj naa ci xolu jaam ñi. Sunu borom xam na ci xolu Sonko ni c'est un séparatiste. Xam na ni li mu doon jaay sénégalais yi dara du ci dëgg, moo tax mu écarté ko. Léegi nag Ousmane moom ñàkk gëm yàllaam moo tax ba léegi ci nan lay reconquérir le pouvoir, ci nan la fiy jëlee Bassirou Diomaye Faye, moo tax day taxaw di diaboliser rek. Parce que tey liñ doon wax Macky Sall démb, mais dañoo teggi Macky Sall rek teg fa Diomaye. Moo tax Ousmane il est gêné pour dem ci li nga xam ni mooy les ressortissants Maroc, sénégalais yi nekk Maroc, di leen wax loo xam da leen di jëriñ. Lim leen di wax rek mooy politique. Yan propos la fa tenir? Moom laa lay wax léegi. Boo ñëwee naan leen bu ngeen nekkee ci dëkk bi
Mais ndax aussi tamit su kontaanul ci doxalinu yoon, War a mën a wax.
Ah? Loolu lan la?
Man ni ndax tamit Ousmane Sonko su kontaanul quelque part ci doxalinu yoon, war a mën a fi
Waaw. Non, mais kontaan comment? Bërki démb moo fi dem ci journée des martyrs, ne leen Yacine Fall ngi moo gën a tàng ñëpp, moo leen gën a metti, moom lañ jox justice. Mais justice di doxee noonu. Man sax bu ma doonoon ministre de la justice, le temps de la justice n'est pas le temps des hommes. Du moo leen ko wax. Kon justice dañ koy may temps am. Léegi moom ban problème la am ak justice? Bu fekkoon dafa ni maanaam ñiñ fi rayoon, les martyrs soi-disant, ñiñ fi jàppoon tëj leen, mooy les nu ñu leen tuddee sax?
Otages politiques.
Non, les combattants du projet laa leen tuddee. Man du ma leen tuddee ay otages ak nang, parce que temps bi wan nañu ni loolu ñu doon tuddee seen bopp yëpp duñ ko. Mais ñooñu tey bu fekkoon ni justice bi ñoom dañu am dëgg, justice bañ leen ko jox.
Là, on pourrait dire que ni Ousmane mu ngi ci droit am, li muy wax dëgg la. Mais Ousmane, justice daf ko daan fépp. Moom dafa ni woon justice bi, Macky Sall moo koy instrumentaliser, ba doon joxe exemple Guinée, exemple Burkina Faso, ne appel à candidature lay doon ci yenn postes yeeg yu demee noonu. Mais arrivé au pouvoir, lan la wax? Ousmane moo dajale ay nitam, nekk ci campagne électorale, dagg ko, ñëw di defanteeg Barthélémy Dias, ne justice bi moom moo ko yilif. Bu la ñu kenn wax ni le ministre de la Justice, c'est une autorité judiciaire, c'est une autorité politique, n'est-ce pas? Ne bu ma nee ko defal lii, da koy def. Mais kooku, lu ñu mën a xaar ci moom ci justice? Gis nga Penda, en réalité, xam nga Ousmane ban idée la yor? Li mu doon wax ci dans l'opposition, di wax ni Macky Sall day instrumentaliser la justice, da leen di sant ñuy def, ba jàpp ni dossier am yëpp, gëmloo Sénégalais yi ne leen yëpp complot la, politique la. Ousmane, en réalité, c'est lui le grand comploteur. Addinaam yëpp daf ko comploter. Te loolu mu ngi démarré bi mu duggee impôt et domaine, di créer li nga xam ni mooy syndicat. C'était bi mu koy créer, c'était du woon dara lu dul nan lay mën a amee ay privilèges. Te biñ créer syndicat boobu, ci lañ amee ay kër, parce que moo ko avoué boppam bi muy défendre ki nga xam ni mooy Tahibou Ndiaye. Loolu c'est factuel. Loolu continuer, ñi mu fi attaqué ñëpp, Mamour Diallo, 94 milliards rek, yooyu yëpp gis nañ ni mënu ko teg sur la table. Bu ko tegoon sur la table, ñu ne justice bi deful liggéeyam. Mame Mbaye Niang yi ñu naan élément nouveau, mais élément nouveau boobu, diffamation, lan la ci code yi wax? Dafa ni 10 jours nga am pour recours. Bu ñu jour bi ñu la ko notifié, 10 jours nga am pour recours. Loolu jàll na. Te nee nañ am na seen confrères yoo xam daan nañ leen ci, n'est-ce pas? Léegi Ousmane moom ñëw ba doon premier ministre, bëgg a sukkandiku ci titre am boobu.
Mais ndax ni nga Léegi ndax Ousmane Sonko dafa nekk di waajal boppam pour 2029?
bëgg instrumentaliser la justice.
Parce que au-delà de sortie bi mu def foofee ca Maroc, mu ngi waaj tamit ay tournée foofee ca Guinguinéo. Gis naa sax l'honorable député Ismaïla Diallo l'autre jour mu partagé ko.
Waaw, loolu mooy après le 8. Xam nga dafa ni woon pendant, avant, pendant, après. Après le 8 bi moo nekk nii. Loolu mooy nemmeeku tour bi quoi. Xam nga mooy en réalité li ñu doon wax sànq, dañ leen fal pour ñu liggéeyal Sénégalais yi. D'après bi nga xam ni nërmeel nañ réew mi, créé fi ay dettes cachées yu kenn xamul, ba suñu économie nërmeelu, tey suñu notation yëpp wàcc, ñëpp a ngi dund li ñuy dund. Nee nañ sax boo demee ci GAB di retiré, danaan la allez-vous-en, du la mën a jox li nga soxla. Xam nga boo ñu indee ci situation boobu, ñuy xaar pour nga génnee ñu ci, nga nekk ci politique politicienne. C'est vrai, li nga wax dëgg la. Ci li Ousmane nekk mooy lan? 2029 nan lay nekkee candidat? Boo xoolee wax ji yëpp, looloo ko résumé. Mais malheureusement nag daa yemul ci Ousmane, parce que même tey le président de la République ci loolu la nekk. Soxlay askan wi bu leen ñoroon dëggantaan dëggantaan.
Les 7 et 8 février 2026, Guinguinéo aura l'insigne honneur d'accueillir le président Ousmane Sonko dans le cadre de sa grande tournée à travers le pays.
Des na Bassirou Diomaye Faye, fu mu jëm moom? Moom it day def tournée économique. Ci politique politicienne lañ nekk, te loolu c'est malheureux. Léegi nag lii, xam nga lan mooy jafe-jafe bi, Penda? Sénégalais yi leen fal, faloon leen pour des maanaam pour maanaam politique autrement bi ñu doon wax, changer li fi nekkoon, système boobu ñu doon wax.
Loolu ba tey mu ngi ci, parce que même bi muy waxanteeg Sénégal yi nekk ci Maroc, loolu la leen wax, nee na leen continuer leen di gëm projet bi, parce que jàpp na ni projet bi rek moo mun a dëgg-dëgg indi.
Non, musuñu ci nekk. Waaw, loolu stratégie la. Stratégie bi mooy li ma la wax, dafa teggi Macky Sall, teg fa Diomaye. Est-ce que yaa ngi comprendre li ma la wax? Tey actuellement nii, seen échec bi ñu am, xam nga Pastef maanaam amuñu solution ci réew mi. Nax nañ Sénégalais yi, populisme ba jël réew mi. Li Yoro Ja di wax tam dinaa ko waxaat, maanaam adversaire populiste yi, seen adversaire dëgg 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 mooy exercer le pouvoir. Ci la seen limite yëpp di feeñ. Looloo leen nekk di daal. Léegi au lieu que ñu régler ko ak solution, ak capacité, ak humilité, woo ñi nga xam ni mën nañ leen jàppale ci loolu, am nañ xam-xam bi, ñu ànd sauver réew mi, étant des vrais patriotes, le don de soi bi ñu doon woote, defuñu ko. Ousmane est en train de maanaam diaboliser ki nga xam ni mooy moo ñu ko proposé woon comme candidat. Exemple, parce que dafa ne woon Diomaye Sonko, Sonkoy Diomaye. Bi ko El Malick waxee, moom daf ko valider.
El Malick bi nga tudd a rappelé que mi ngi woon Chine ngir ñu renforcer lien yi avec le Parti communiste chinois ak li nga xamante ni moom moo di parti.
Mais moom ci ban titre la fa demee? Xam nga loolu lu non kaay, xam naa ko titre bi mu fa demee, parce que Maguette Sène bu nekkee ci wetam rek, assemblée la fa demee. Te dafa def communiqué.
Mais Visite officielle sax la ñu waxoon, gisoo dans le cadre de sa visite officielle en Chine, El Malick Ndiaye, président de l'Assemblée nationale et secrétaire national à la communication du PASTEF, a rencontré Liang, di ministre et chef du département international du comité central du Parti communiste chinois.
communiqué.
Waaw, mais loolu moo malheureux. Léegi nga ñëw teg drapeau Sénégal, teg drapeau Pastef te dem visite officielle.
Gis naa tamit Madiambal defoon ci ab post di ko.
Waaw, léegi nag loolu moom.
Madiambal nee na ils sont en train de jouer avec la République.
Mais man, xam nga lan moo ma metti, Penda? Lan moo tax sénégalais yi toog, les sachants, les intellectuels yi nga xam dañ defoon benn collectif doon bind di dénoncer Macky Sall, lan moo tax ñu noppi ci li nekk di xew dans tous les secteurs? Ñëpp a noppi te toujours gars yi interpellé leen, dañuy ragal ku leen saaga. Mais gars yi génn leen saaga takkul fenn. Sénégal moo gën loolu, n'est-ce pas? Mais ñii ñu ngi leen di seetaan, ñu ngi puus di dem di dem di dem fi mu ñu jëmee du doon jàmm, sauf qui peut lay doon bu boobaa. Parce que tey boo nekkee ci réew, liñ naan li maam Abdou Aziz Dabakh doon wax rek, daan ne boo nekkee ci gaal da ngay ñaan gaal gi mucc. Gaal gi mucc nag mooy ñun alerte yi ñuy def. Parce que tey El Malick Ndiaye mënul jël maanaam tournée officielle Assemblée nationale, mbubboo ki nga xam ni mooy Maguette Sène, ñu dem foofu teg seen drapeau di waxtaan ak le parti communiste. Te bu ñu fàttalikoo, Ousmane Sonko moo taxawoon fii keroog ci journée de non bi muy dajeek les syndicats, daan ne en réalité bu ñu bëggee réew yëpp yi avancé ci dernier moment yi, dañoo restreindre les libertés. Mooy esprit lan? Parti état. Esprit parti état boobu, doyen Pastef nga xam kiñ ci gën a xam muy baayam di léppam di seen baay coiffé affaire yi, muy doyen Alla Kane, moom yamul ci parti état mais parti Sonko la wax. Mais loolu fan la république bi jëm? Te moom muy député di un ancien, voilà, nuñ ko mën di un doyen ci politique bu Sénégal.
Yëpp da nga jàpp ni c'est uniquement pour préparer 2029?
Ci loolu lañ nekk, maanaam Pastef dañ nekkaat ci beneen forme de manipulation, de diabolisation.
Et la coalition Diomaye ci wàll bi, ñoom ñi nga xamante ni sax ñi ngi massifié boobu ba tey, taxawal nañ seen siège, gis nga ko, ñenn ñi ñi ngi dem di adhérer ci li nga xamante ni moom moo di la coalition Diomaye. Am na tamit ñu ne seen bëgg-bëgg moo di ñu waajal 2029, donte ni man ba ma fi recevoir kenn si ñoom dañ ni ñoom yegguñ 2029, donc c'est encore trop tôt pour se prononcer là-dessus.
Am na ku génn ne coalition Diomaye 2029, am na ku génn.
Gis nañ tamit ñu ne dinañu 4 avril ren bi incha Allah dinañ ko délocaliser yóbbu ko foofee ca Thiès. Waa déjà waa coalition Diomaye ya nekk foofee ca Thiès, ñoom commencé nañ ci bég, comme pour dire que ni kontaan nañu ci wekk bi ñu leen wekk ba war a mun a dooree foofu.
Maire bi lu mu ci wax, sunu gaayan Babacar Diop?
Babacar Diop.
Mbaadu Diomaye Babacar Ah, gis nga.
Babacar keroog mu ngi présider de ci moom. Moom ci yenn projet mu ngi leen di xamal ne projet yi fii lañ ko fekk.
Mais bien sûr, parce que Babacar Diop dafa rëq ndiggu ministre bi, wax ko lu leer, mooy dañuy jéem a accaparer toujours li nga xam mooy le bilan Voilà, dañuy jéem a accaparer, jéem a jël li nga xam ni mooy le bilan actif.
Jër bi dénk wàllum napp gi.
Man maanaam rayuñu ki nga xam ni mooy le président kii, le putsch kii là, nu mu tudd, gabonais, le président gabonais. Moom bi mu toogee avec honnêteté dafa ni le bilan actif ak le bilan passif yëpp moom moo ko hérité, da koy assumer. Mais ñii nanguwuñ loolu. S'il s'agit de lu baax, ñu ne ñoom la profito. Mais heureusement on est au 21e siècle, la magie du clic mu ngi fii, xam nga, les historiques mu ngi fii, gars yi dañuy génnee affaire yi tegal leen ko sur la table. Mais keroog Babacar Diop dafa dugal bii bu rëy. Damay ragal ni nag loolu la ko président Diomaye xëy na di neexale ci 4 avril bi, parce que coalition Diomaye bi, bon, xaw ma ba xam adhéré na ci ou pas, mais gis naa ni amoon na jafe-jafe ak Ousmane Sonko. Xam nga Babacar Diop porté woon na fi plainte Pastef ba sëñ Moustapha Sy moo doxoon ci diggante bi mu retiré ko. Ci lan mooy comportement wu Pastef, toujours pensée unique, dañ lay imposer seen dictat. Babacar Diop man xam naa ko, bañkat la, mu bañ loolu. Bu vous vous rappelez, bi ñu leen jàppalee, bi ñu leen jàppee sax en 2019, le 29 novembre xaw ma décembre 2019, ci palais bi, bi ñu jàppee Babacar Diop yóbbu ko Rëbës, jàppante na fa ak ay garde. Ci lan bañ, moom bañkat la, xam naa
Mais délocalisation 4 avril tamit quelque part lu baax la, parce que Sénégal du uniquement Dakar.
Non, mais c'est Mais c'est normal.
Et que fête nationale.
Loolu kay ñun ñëpp dañ koy xaar. Mais dama xam timing bi quoi, moment bi ñu jékki-jékkee rek daan ne Thiès la jëm.
Choisir first destination bi
Yooyu yëpp ay xalaat la, xam nga luy indi xalaat yooyu.
Mais coalition Diomaye dëgg-dëgg, da nga jàpp ni yow, pour avoir côtoyé le président Diomaye ak le premier Ousmane Sonko, jàpp nga ni tey jii Diomaye am na ay ambition pour se présenter en 2029?
Bon, Diomaye ni muy doxalee
Parce qu'on se rappelle, moom dafa waxoon du noppaliku tant que du jàppale Sonko bu nekk
Non, man loolu pour man communication la woon rek. Xam nga tam aussi gars yi sérieux wuñu woon quoi, bu ñu waxantee dëgg rek, ci seen doxalin, seen comportement, parce que bi ñuy arrivé, bi ñuy ñëw di conquérir le pouvoir, am na yu bëri yu fi xew, ñu gis ko, xam ni xale yi dañuy dee, ñoom ñëpp ñu sëgg ko, bàyyi leen ñu dee, ñëw au pouvoir. Ñooñu looy wax ci ñoom da ngay am retenue. Donte Diomaye laa gën a fréquenté, Ousmane moom dama ni taj rek xam ko.
Moo tax sonalu ma woon quoi. Mais Diomaye laa gënoon fréquenté parce que dama jàpp ni c'est un bon séeréer, neex na waxtaanal te et puis il était ouvert. Saa yoo amee lu lënt sa bopp nga bëgg ci waxtaan ak moom, dina la déglu. Am na cas yu bëri yu fi xew, ma waxtaan seeg moom, jox ko ci sama avis. Moo tax ma ne bi mu accès au pouvoir, war na xam Fallou ban état d'esprit la yoroon ak lan la leen bëggaloon. Tey moo leen dama. Léegi nag jàpp naa ni pouvoir dafa neex. Moom li muy gis actuellement mooy nan lay doonee président 2029, parce que gis na ni premier mandat bi moom échec na déjà. Day def lu mu mën pour mën fi bàyyi bind dara. Man jàpp naa ne liggéeyul pour Ousmane Sonko. Loolu mënu ma ko xalaat. Bu dee nag loolu lay def nag moom, bu boobaa ñoom ñaar ñëpp après sénégalais yi ñoo leen ñooy Ñoo leen di juger.
Jugé.
Mais coalition Diomaye bi, dañ leen doon xaar ci ñu redresser ce pays là, génnee ñu ci guute gi ñu nekk. Mais seddoo bi màkk lañ fi nekkee ba ciy xuloo. Foofu la réew mi toll.
Waaw, coowal bi.
Mais loolu du rupture. Xam nga ñoom rupture lañ doon wax. Lépp lu Macky Sall musa def dañ ko aaye. Diomaye mën nañ ni daaw presque ci heure bi ci la génnee conseil des ministres ne dañuy supprimer CSE ak bële HCCC, N'est-ce pas?
waaw. Au conseil des collectivités.
Ña fa nekkoon am seeni avantage yu ñu fa amoon ak seeni salaire, kenn fayu leen ko. Ndax lan? Dëkk bi dafa nekk quatrième sous-sol. Mais tey billet Màkka yooyu ñuy joxe, ci fan la ko jëlee? Bu dee fonds politique am aussi, dëkk bi dafa nekk quatrième sous-sol. Balaa ngay dem di maanaam ponk yi sax balaa nga koy matal.
Parlant de fonds sax, juge Dème nee na moom dafa annoncé na ab plainte mu fas yéene jébbal Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di ki ñu dénk wàllu budget. Nee na nag pourquoi? Parce que boobu ba tey dafa am ay laaj yu mu doon laajte ci fonds spéciaux yi te tontuñ ko, te dafa jàpp ni ñun ñëpp war a am accès à l'information. Parce que tant que amuñu accès à l'information, nee na lu ñu mel dafay favoriser li nga xamante ni moom moo di diffusion de fausses nouvelles ak yu ni mel. Et dans ce cas là wartuñ jàpp kenn pour diffusion de fausses nouvelles, parce que soo bëggee xam dara, ñoom ñi ko téye ngànk ko ñoo la ko war a yombalal. Au cas contraire, yow boo toogee wax li nga xamante ni dëppoowul ak yoon, dara war la ci fekk.
Gars yi bi ñu ñëwee au pouvoir, ñaata mois lañ toog di leen laaj rapport d'exécution budgétaire? Gars yi transparence xamuñu ko. Jub jubal jubanti bi nii, maanaam c'est le contraire. Pastef lu ñu wax c'est le contraire. Jub jubal jubanti, jubuñu, jubaluñ, jubantiwuñu, c'est des faussaires. Pastef gëmuñu justice, gëmuñu dara. Gis nga, mooy li ma la wax rek, Ousmane lépp lu mu mës a jiiñ nit, en réalité ci moom la nekk. Li koy firndeel mooy code de transparence. Hormis code de transparence, ñoom dañoo voté loi assemblée nationale ah pour citoyen di am information. Dem ba voté loi boo xam loi wu reeteet la pour képp koo xam xam nga loo xam mën nga ko dénoncer, nga dénoncer ko pour les lanceurs d'alerte. Mais loolu boo ko defee ba pare, est-ce que war nañ laa laaj ne la yow am nga fonds politique muy susciter débat depuis boobu, nit jiiñ la ko te mënoo ci wax? Est-ce que mais juge Dème, c'est un magistrat, posé na ay questions yoo xam ni xam na réponse yi. Man pour man déjà porté na ci plainte. Mais li ma ciy xaar rek mooy ñoom ñu wan nañu dañuy jub jubal jubbanti.
D'accord.
Mais malheureusement Pastef nekkuñu ci loolu.
Au même moment tamit ñoo jàngatee le cas Pape Malick Ndour.
Pape Malick Ndour dañ ko jaay doole te yàgg na, acharnement la quoi. C'est que xam nga bu fekkee da nga ñëw jaay nit ñi ne leen ñi fi nekkoon ñëpp ay sàcc lañ. Pape Malick Ndour dafa ñaaw sax ñu koy topp ci rapport Prodac, parce que Pape Malick Ndour du woon loolu lañ ko doon toppee de. Dañ ne woon moom moo recruter ay gendarme, ay nervi, ñu dóor Pape Abdoulaye Touré. Foofu lañ ko bëggoon jaar, dem ba xam ne foofu du prospérer, ñu taxaw di ut leneen luñ ko kii. C'est que c'est flagrant te da leen di tuutil. C'est des petits.
Serigne Saliou Gueye di chroniqueur ci kër yi, dégg naa ko mu ne jàpp Pape Malick Ndour, jàpp na ni nee na mënoon na ñàkk, parce que nee na amul solo ñu koy teg loxo. Pourquoi? Parce que nee na gis nañ arrestation yi fi jotoon am yépp fu mu mujjee.
Sëñ Saliou Gueye dama koy seetaan fii moom ak yaa Moussa, mais sa xol day jeex quoi.
Mais ci point bi ma la limal.
Non, xam nga.
Ndax ànd nga ci ak moom gis-gis.
dafa bëri point. Xoola, moom moo ñuy fekk suñu gis-gis, parce que moom du loolu la doon wax. Beneen bi ci topp mooy Tahirou Sarr, moom daf ko chargé woon ba pare génn di ko dédouané waat. Tahirou Sarr ak Farba ñoo bokk problème. Lu tax duñ leen ñu bàyyi Farba? Te gars yi nañ honnête tuuti, jiital Sénégal. C'est un doyen, respecté nañ ko.
Mais ci cas Pape Malick bi.
Pape Malick acharnement la, parce que Pape Malick, combien de fois lañ ko woo? Pape Malick woo nañ ko muy dem di navette va et vient, dem nañ ba naan sax kii day jàpp, kii di bàyyi. Mais c'est ridicule. Ñu daan le parquet moom moo def appel, te appel boobu peut-être que bu fekkoon démb avocat yi dugaluñu li nga xam ni mooy
Cassation bi.
Cassation bi, da doon dem kaso.
Nee nañ tamit ñoom li ñu ñaawlu bu ñu sukkandiko ci waa appel, li ñu ñaawlu moo di nee nañu procureur, parquet bi ñuy attenté lu ñu mel yépp mat na 2 weer, te ay avocat Pape Malick yëguñu ko woon.
Le recours est suspensif, quoi. Mooy li ma la wax rek, ñoom seen lépp mbirum suuf la quoi. Xam nga président Diomaye dafa génnoon ne Macky day def ci suuf.
Pastef ñooy def ci suuf. Pastef seen lépp ci suuf la. Ñun ñu nekkoon ak ñoom opposition, xamoon nañ ni seen lépp ci suuf lañ ko daan.
Mais Pourquoi tamit, Fallou, yow mi bokkoon Pastef, fréquenté leen, côtoyé leen, pourquoi à chaque fois ñu leen di jiiñ ni saaga ci yéen lay jógee, buñ ko raccordé ak coow li fi am ak ki nga xamante ni moom moo di Serigne Moustapha Sy, ba démb nga gis sortie bi nga xamante ni famille bi def nañ ko ci, te nee nañ nag il compte pas se laisser faire?
Bien sûr, te dañ leen ciy jàppale ci loolu, dañ leen ciy encouragé. Donc jàmm la ñuy ñaan ci réew mi quoi, parce que Pastef ñoo war a ressaisir, seen leader wax ak ñoom. Mais Ousmane day décart chaque maanaam c'est pas anodin. Gars yi commencé impulsif actuellement nii, surtout ñi nga xam dañ koy défendre. Boo xoo Ousmane dañu woon ñii saaga bokkuñu ci moom, mu am koo xam dañ ko xamee woon saaga yaayam xawma bon moo ñu jàpp ko fi nga xam mooy États-Unis ci immigration, jàpp ko muy Ousmane Tounkara. Ousmane dafa dem seeti ko. Azoura bi mu saagaa Jomaay, Ousmane dafa dem dugal loxoom ci justice bi, fekki ko Rëbës, ñu bàyyi ko ne daa am koy dof. Kon donc moom ñi naan ñi moom mi doon wax naan ñii saaga bokkuñu ci moom, en réalité man dama jàpp ni moo leen di saagaloo, te bu bëggoon saaga yi dakk mu dakk. Essayez en comprendre, c'est que Ousmane li fi xew yëpp stratégie am la, parce que booy yi xam nañ liñ bëgg. Maanaam Pastef ni ñuy doxalee mooy suivez mon regard la ñuy doxalee. Dañuy xam lan la Ousmane bëgg rek ñu nekk ci. Mais bii dina leen wex xaat, parce que Mayabé Mbaye mi génn wax, xam naa ni wax ji bëgg na ci génn.
Député la.
Non, mais bëgg na sax génn ci wax ji.
Dañ ko induire en erreur.
Xam nga député nga ak yooyu yëpp, mais li gën a am solo mooy nga gagné respect peuple bi. Mais Mayabé démb ak tey, sénégalais yu bëri dañ génn ci moom parce que dafa tontu avec arrogance. Mag la, am na kàddu yoo xam du ma ko wax, mais dafa tontu avec arrogance, wax ak sëñ bi, joxar bi ko, te sëriñ bi ñoom dañ ko tooñ. Sëriñ bi da doon wax ni toolam daa am tali bu fa jaar ba nee na préfet bi sax bind na ko di ko jéggalu. Kon donc kooku dañoo génnee ay propos am ci contexte bi, mais même bu doon sax sëñ bi loolu la wax.
Mais ñeneen ñu bëri dañu dagg séquence bi sëñ bi
Mais man séquence boobu jot naa ci.
Ki ayam neex mooy ki nekk moom. Ñoom dafa mel loolu moo leen
Mais Penda, loolu du dëgg. Est-ce que mais loolu dëgg la? Sénégalais yëpp a ngi souffrir. Xam nga fii ñan la fi seen ay neex? Mooy ñi doon toog, maanaam ñi doon toog doxul démb, tey ñu toog muy dox, mooy Pastef. Pastef tey dañoo nekkoon di gis sénégalais yi, ku am dara ñu ne da nga ko sàcc. Xam nga kuy bégee maanaam di blow nekk sa bopp, ñu ne sàcc nga, ñu ne complice nga, ñu ne nangam sangam.
Sooy gis situation bi nekk di am ni réccu, chaque fois da ngay gën a jàpp ni yaa nekk sa yoon, yow miy teel a génn.
Non, mais bien sûr, xam nga lu ma koy wan, man maa nekk si mooy sama yoon. Li ma koy wan du man de. Par contre bi may nekk ci Pastef di leen xeex, dem naa ba daan remettre en cause naan man est-ce que du man maay problème bi. Mais léegi ñi ma daan waxal démb ñu bokkoon Pastef ñooy ñëw di ma xamal ni man fi ma nekkoon mooy dëgg. Parce que la ma leen daan wax ñu ngi koy gis. Ba pare di ko nangu, ba pare génn ci ñoom, buggatuñ leen sax dégg, buggatuñ leen gis.
D'accord, Fall.
Dañu war a changer seen comportement.
Waxtu bi jeex na, di la bàyyi nga tàggatoo, le mot de la fin.
Penda, yow toujours rek dañuy am plaisir daje ak yow, parce que xam nga interaction bi daf ñuy permettre mooy loolu. Mais di nuyu gars yëpp, di leen wax rendez-vous prochainement rek.
Incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf Fallou Mar Diagne, Pastef authentique, tey moo nekkoon suñu gan ci biléb jotaay, di ko remercier ci wuy si bu wuy si suñu invitation. La régie également à travers Tuuti Meng ci machine bi. Ci kanam tuuti également ngeen mën ñu retrouver waat ci benn jotaay, ma ci dalal Babacar Ba, Forum du Justiciable, ñu fas yéene waxtaane ba tey li nga xamante ni moom moo di actualité bi, rawatina l'actualité judiciaire. Jërë ngeen jëf.